Ayca am internet, ci lu ngeen ne bàyyi nañ ci jàmm, namoon naa leen, ma ñëwaat ak yéen ci seen actualité kawteef comme niñ koy defee rek saa su ne. Bu amee bu doy wax boo am rek, ma daal di koy indi ñu waxtaanee ko. Mbokk internet, xale bu jigéen bi ab sëyaan la, dafa dem sëyi ci kër. Moom nag nee na mook rakku jëkkëram ak goroom ñoo nekk ci biir kër gi, genre appartement yu ndaw yooyu la. Nee na nag rakku jëkkër ji moo dox digganteem ak jëkkëram, maanaam nag moo leen macro présenté leen des trucs comme ça. Maanaam daal moom nee na rakku jëkkër ji la njëkk a xam, mais nag sekkul woon ak moom dara. Ku góor ki gis ko, présenté ko magam bi tukki, mag ji bëgg ko, jël ko takk ko. Bi mu ko takkee, mu jël ko mu indi ko ci kër gi nga xamante ne si moom rakk ji fa la ne, rakk ju góor ji ak yaayam. Nee na nag goroom bëgg ko. Nee na moom comprendrewul lan la def goroom, mais daal nee na goro bi moom mënu ko supporter. Goroom bëggu ko, du ko tudd, du ko taas. Nee na su ma toggee teg mu lekk ne ma merci, jug dem yoonam. Nee na du wax ak man, du ma lijjanti, du ma faale, waaye nag du ma def dara lu ñaaw. Wax dëgg Yàlla, nee na daal goroom bi daal mooy genre ni ñoo xam dafa jàpp ñàmburam ci moom, lijjantiw ko, tudd ko, taasu ko, xoolul ndax liggéey na, xoolul ndax liggéeyul, xoolul ndax togg na, xoolul ndax toggut. Nee na du ma wax dara, su ma taajee mu lekk lam ca soxla, jug ne ma merci, dem yoonam. Nee na loolu la sekk ak moom. Nee na loolu nag metti na ko, mais mënu ci dara. Nee na rakku jëkkër ji nag par contre dafa collant. Nee na mooy genre nit yooyu nga xamante ne si nee na danga naan waaw kii dafa baax, dafa lii, dafa laa. Nee na day ñëw tëdd sama néeg, ne fa lay sieste, di def ay affaire ci sama néeg. Nee na man au début bu ñëwee tëdd sama néeg du ma mën a def dara, mais mujj gi nag mu dem ba day ñëw ba ci sama digg lal bi tëdd, mel ni mooy sama jëkkër. Nee na ci laa commencé nag su ñëwee tëdd, man ma dem ci salle ba ma tëdd fa, parce que nag dafa xaw a gênant, imaginer bu ñu fa nit fekkoon wala dara. Nee na ñuy dem di dem ba ku góor ki xëy ne ko man daal damaa bëgg nga daggal ma ab kii nu mu tudd sax armoire ci sa biir néeg, maanaam nga jox ma ci sa armoire yi, nga jox ma ci benn. Nee na ma ni ah ba tey garaawul, parce que nag sama rakku jëkkër la, en plus de ça sama battant yi man yaatu na, am na armoire si battant te defuma ci dara. Nee na ma jox ko. Nee na muy ñëw sama néeg, nee na nag jaabante bi gën a takkarnaase. Nee na buy dugg du fëgg, ah des fois ay mbir am ci. Nee na nag moom mooy genre nit yooyu nga xamante ne si dañoo bëgg lekk, xam naa moom ab mbayeen la wala si rek baawaat den. Nee na dafa bëgg lekk. Nee na xale bu góor bi nag xam na ne kii dafa bëgg lekk. Nee na mu jaar ko ci loolu. Nee na xëy xëy daal di defar cerek soowam bu bari. Nee na daal di ci tibb ab bool ñëw indil ko, ne ko diw, mu ne ko naam, mu ne ko man de dama defaroon cerek soow bi mu bari, ma ne xaaral ma may la si. Nee na man tam ma jël ne ko tëf lekk, kenn raw ma. Nee na ma tëdd nelaw ba mel ni xar. Nee na ma nelaw nelaw yu mitti. Ndeke booba waa ji am na lu mu def ci biir cerek soow bi te ndaw si xamagu ko, parce que nee na bi mu nalawee waa ji daf koo tëddee, parce que moom bi mu yeewoo nee na sentir na lu bokkul ci moom, mais nee na comprendre mu yaakaar ne peut-être dafa def rêve érotique, xaw ma exotique, xaw ma érotique, xaw ma nuñ koy waxee noonu. Nee na mu yàpp ne gént la, mu jug dem sangu ñëw. Nee na ci ëllëg sa ñu indilaat ko kii nii beneen façon lekk, préciser wu lekk, mais même chose, bi mu ko lekkee mu nelaw. Nee na affaire bi jaaxal ko, li tax muy nelaw bu yeewoo di sentir lu bokkul ci moom. Nee na waa ji di ko def rarement la koy indi lekk, rarement la koy indi lekk. Nee na toog na lu yàgg moom rendre ci compte. Nee na dem na ba nit ñi naan ko yow de sa yaram bi dafa changé. Nee na 5 mois après ñu naan ko yow de sa yaram dafa changé, ah sa yaram bi lii, sa yaram bi laa. Nee na ci la ni xaaral ma dem hôpital xool sama yaram bi, parce que man jamono ji sentiruma dara lu may métti à part des fois quelques maux au dos, maanaam ci ndigg beeg yooyu noonu. Nee na sentirul woon dara. Nee na mu dem hôpital. Bi mu demee hôpital, nee na ñu defal ko test, defal ko lépp, ne ko yow de da nga ëmb. Nee na rek mu yuux, mun leen ëmb nan laay ëmbee te man sama jëkkër dafa voyage? Ñu ne ko ah loolu de lañ gis, da ngaa ëmb. Nee na ñu defal ko ay écho, defal ko ay ëf. Nee na nag ci la xam ne que du ku dul waa ji, parce que moom ak waa ji dong ñoo nekk ci kër gi. Nee na ci lañ ko defalee aussi tamit analyse yi ñu ko defal, analyse de sang yi ñu koy defal aussi tamit. Nee na ci grossesse bi ci lañ gis présence su drogue bi ñu doon def ci biir lekk bi, mooy somnifère yeeg yooyu nga xamante ne si daf ko doon nalawloo. Nee na nag mu jaaxle, xamul nu muy def. Nee na leen mu ni leen aussi lan moo tax 5 mois, 5 weer ma ëmb ko te sama biir jugul. Nee na ci lañ ne ko da nga def déni de grossesse. Déni de grossesse nag ay cas yu fréquent la. Li koy waral stress bu bari wala le fait que yow ci sa jëmm nga jàpp ne que jamono ji daal moom ëmb moom mënu fee nekk, parce que tamit ku sa jëkkër voyagé, defoo benn activité, wax fa dëgg neex Yàlla nag yaa ngi tëdd sa néeg, ëmb pour yow c'est impensable. Aussi déni de grossesse Ñi ci am xam-xam bu màcc, bu fekkee am na ay médecin, je pense que ni boo amee déni de grossesse da ngay gis sa ay règles, parce que bébé bi nag li tax du biir bi du funki, parce que dafay làqatu ci sa colonne vertébrale bi la ñu wax. Stress bu bari moo koy indi. Am na ñoo xamante ne si seen jour accouchement la ñuy xam ne que dañoo ëmb. Ci saa si nag, boo xamee ne que yow mii da nga ëmb rek, da nga def déni sax, da ngay gis sa biir bi commencé di rond, sa biir bi commencé di jug, parce que yow yaa ngi prendre conscience, sa yaram psychologiquement yaa ngi prendre conscience que ni yow mii da nga nekk en état de grossesse. Bu ko defee, boo demee hôpital tey jii nii, am na ci ñoo xamante ne si dañuy dem ba cinquième mois, am na dañuy dem ba huitième mois, am na dañuy dem ba seen jour accouchement, du ñu def lu dul seen biir di metti, ñu dem hôpital, ñu ni la da ngay accoucher. Xam nga nag Sénégal loolu daf ci xaw a raar. Fi mu toll nii boo ko defoon, ñu ni doom ji fu mu jugee, mbaa doom ji loxosu ko, mbaa doom ji jëkkër jee ko jur. Xam nga yooyu noonu yëpp ndeysaan mën nañ la koo wax. Kii nag kaawam dafa spécial. Nee na bi ko loolu dalee dafa woo jëkkëram. Nee na moom nëbbu ko. Nee na néew ma fi di nës nësal wala may nëpp nëppal, damaa woo sama jëkkër ci saase, ma tegal ko affaire yi ni mu demee yëpp. Sama jëkkër ne ma lii bettuma si ku góor ki, parce que bi ñu nekk gënee nekk xale ji ñun nañ ko fi nekk dafa am ku mu yakkataanoon si affaire yii nii. Lii bettuma woon, man sax dama ne woon yéen ñaar duma leen boole kër. Mais sama yaay moo ni ma que fay yi day métti, mënuñoo nekk fii, kee nekk fële, te ñun ñëpp nga ñuy boole di yor, bàyyi ko mu ñëw fii, comme maa ngi fii, voilà, dina régler, dinaa ko waxtaan ak moom ak yooyu noonu. Nee na loolu la ko jëkkër ji, nee na loolu la ko yaay ji waxoon, ba tax mu d'accordoon indi jabaram ak frère am bi di leen boole kër. Mu ni nag, nee na jëkkër ji ne ko bul bàyyi mu sedd, jëlal say analyse nga dem nga porter plainte, nga topp ko ci justice. Nee na mu def li jëkkër ji wax tamit, daal di jël ay analyse yi, jël ay preuve am, daal di dem. Bi mu demee nag mu porter plainte jëkkër ji, rakku jëkkër ji autant. Bi mu porter plainte, jëkkër jaa ngi koy soutenir, mais nag goro bi soutenir. Nee na goro bi nag ci la commencé di dévoiler haine bi mu am yëpp, nan ko waaw, yow yaa provoqué sama doom, yow yaa ko séduire, yow yaa ko iri sama doom, xale la, dugg na fii, génn na fii, affaire yooyu. Nee na ma dëgër fi ma dëgër rek porter plainte. Nee na bi mu porter plainte, au finish moom mu am dëgg ci kaw ku góor ki, ñu jël ku góor ki ñu tëj ko, mooy rakku jëkkër ji. Nee na bi ñu ko tëjee 2 mois après, cinquième mois, mooy bi mu xamee ne dafa ëmb, 2 mois lañ ci teg, muy 7 mois. Nee na bébé bi juddu nekk mort-né, parce que stress bi mu àndaloon, yéeg ak wàcc tribunal bi ak yooyu noonu, ba pare aussi acceptation bi mënu ci woon a nekk. Nee na xale bi juddu ndeysaan daal di nekk mort-né. Nee na ñu jël yóbbu suul. Nee na jëkkër ji si jëmam mu ngi ko doon soutenir, mais nee na bi ñu demee ba ci période boobu noonu, jëkkër ji soutenir ko, soutenir tu ko. Jëkkër ji ne ko man bëgg naa la sincèrement, te itamit xam naa ne sama rakk moo la tooñ, mais jamono ji dama laa seexlu. Nee na jëkkër ji loolu la ko ne ko su ma xalaatee ni que yow mi sama rakk yegg na ci sa kaw rek, man vraiment dama lay seexlu daal, mënatuma ci yow kii, su ma sañoon nag sëy bi dañuy tas. Nee na li ko jaaxal mooy jëkkër ji léegi rangé wu ci côté mère bi, ah mère bi nga xamante ne si lu ñaaw rek lay wax ci moom, affaire yooyu noonu. Est-ce que neen la? Est-ce que aussi tamit jëkkër ji waxul dëgg le fait que moom rakkam yegg ci kawam, te c'était pas une première, maanaam du benn yoon kese, c'était pas une fois, à plusieurs reprises rakku jëkkëram di yegg ci kawam? Est-ce que loolu aussi tamit xel nangu na ko? Yooyu jëkkër ji moo am dëgg, moom moo am tort? Wax dëgg Yàlla nag, nee na jëkkër ji soutenir na ko, parce que bi mu amee nëbbu ko ba mu ko woowee, jëkkër ji daf ne ko porté ko plainte, parce que kii lii nga wax ni jikkoom la. Nee na bi ma ko porté plainte aussi tam am naa dëgg ci kawam, te sama jëkkër soutenir woon na ma. Mais daal lim ma wax mooy que ni nag daf ma seexlu, te man instant yi dama bëgg sama jëkkër, bëgguma sama sëy tas. Moom nag loolu la wax. Jamono ji nag yéen dama leen di laaj, mbokk internet yi, lan ngeen ci xalaat? Parce que nag nekk na kawteef bu doy waar vraiment. Rakku jëkkër yi ci kër yi, di jigéen ñi di góor ñi, vraiment ku ci deful ay yëf rek yaa ngi def yeneen, kenn comprendre. Parce que lu ci ëpp da ngay dégg ñu naan waaw, njëkk bi moo ko sonal rakku jëkkër ji, wala moo ko jëkkër ji ci kër gi moo ko sonal, moo ko lii, moo ko laa. Tey nga dégg ñu ne rakku jëkkër bu góor bi, ñi nga xamante ne si dañoo waroon kuul di la jàppale, amuñu benn problème, kooku moo ko tëddee te daf koo drogué, maanaam daf koo violé, parce que daf koo drogué, àndatul ak xelam, mu daal di yegg ci kawam. Bi mu yeggee ci kawam nag, mbokkete niti kawteef, moom it mu jëlee ca ëmb 5 mois de grossesse, yëgu ko, déni de grossesse. Fi mu toll nii xale ba nag juddu na àndaalewul bakkan ndeysaan. Naam nag juddu na àndaalewul bakkan. Jëkkër ji neen da koo seexlu ndeysaan. Amaana xaw ma xale bi tey ji tamit bu dundoon nan la koy xoolee, nan ko sa rakku papa wala sama rakku jëkkër mooy sa papa ak yooyu. Yàlla daal moo xam ne muy def sincèrement, parce que xale bi tey ji bu juddu woon, gëm naa ne mën na bañ a xaj fii. Dëgg la nag, am na ay cas yu bari yu mel ni ay cas inceste yooyu dégg ñu naan la man ak sama doom ñoo bokk papa, parce que sama papa daf ma doon yàkkataan, wala man ak sama doom, wala sama papay doom sama frère la. Kaaw inceste yooyu noonu yëpp yàgg nañ ko fii dégg, mais nag sincèrement neexul ci xol te c'est traumatisant. Yal nañ ci Yàlla musal vraiment. Affaire wu kii nag, affaire viol famille yi dañ koy nëpp nëpp lu sëpp ndeysaan. Am na ci benn famille bu mu daloon, Koñ bi nag ñëpp yëgoon nañu ko, suñu koñ la woon, koñ bi ñëpp yëgoon nañ ko, mais famille bi ndeysaan dañ ko doon nës nësal ne waaw waaw, bu mu jëm kaw, mën na tas mbokk, mën na def lii, alors que ku góor ki violé woon na fa, yeggoon na ci kaw ay xale yu bari foofu ci biir kër gi, te ñoom ñëpp ay rakkam lañ, ay cousin am, ay cousine am, des trucs comme ça, mu yegg seen kaw. Ñu ni non, nañ ko nës nësal, non na dugg fii, non na génn fii. Ah, xam nga ñoom ñoo bokkee ñu nës nësal, mais gis nga xale bu góor bi dafa génn def ko doomi jàmbur, kooku porte plainte, kooku ne awma lu ma ciy xool, awma lu ma ciy seet. Léegi nag ñoom ba ñu ko defee ci biir famille ba, bu ñu ko limité woon, amaana du génn kon di defi doomu jàmbur di xaawi seen sutura, mais dañ koo bay bayal. Te olof nag nee na ku yar sa kuy ba mu màgg, balaa mbëkk kenn yow lay njëkk mbëkk. Association yaa ngi fii, mën ngaa woote anonymement boo gisee yow sa yoon bu mu ci nekk de, mais nag nga gis injustice nga boole ko, parce que famille duñ mën a wax dëgg la, day tasum famille, mais moom mi ko def, ba mu koy def, est-ce que xalaatoon na ni lii mën na tas famille? Est-ce que xalaatoon na ni mën naa traumatiser xale bi à vie? Mën na xale bi mën na fee jaaree du xam lan mooy bànneexu sëy, xale bi mën na fee jaaree seexlu góor ilaa abadan, mën na fi jaare bañ góor. Loolu noonu yëpp xalaatuñ ko, mu def ko xale bi. Yow nga ni noonu nañ ko nës nësal parce que lan tayu ko, te mu ngi ko teg ci bànneexu bakkanam. Nës nësal moo war a jeex ci réew mi. Ku xalaatul def lu ñaaw tey jii, buñ la def lu ñaaw, déedéet, boo ko xalaatul rek bu ko def. Muy mel ni kaawu xale bu jigéen bi ma fi indi woon yàggul dara ndeysaan, te mbokk jëkkër ji violé woon doom ji, jëkkër ji ne ko soo porté plainte ma fase la. Da ngay seet loolu noonu. Waaw, boo porté plainte day tas famille bi, day dugg fi, day génn fi. Mu ne nag moom bonheuru doomam moo ko gënal mu porté plainte. Waa ji ñu tëj ko at yu bare bari ci kaso bi, moom mu tourné dem takk ndiggam liggéey, jëkkër ji fase ko, fase waale ay doomam, abandonné ko carrément. Mu ne nag samay bonheuru doom moo ma gënal, au moins xale bi xam ni que lii ñu ko def du dëgg te du yoon, te yi tamit atte nañ te moom moo am dëgg, au moins mu am satisfaction. Waaye xale bi di gis bourreau bi ko def victime ba pare nii muy traîner de gauche à droite ni te mënuñu si dara. Xale bi Yàlla bu mu dem ba yaakaar ni que sax justice amul, wala que ni nag c'est toujours comme ça dans la vie. Léegi nag mu dem takk ndigam di liggéey, wane ni que nag liñ naan jigéen ju mën góor, lu góor mën jigéen mën na ko, benn loxoy takk tubéy, benn loxoy takk sër, na ko waykat bi waxee woon. Mu takk ndigam ndeysaan liggéey ba jël ay doom yëpp yóbbu biti réew. Tey jii seen papa toppaat seen ginnaaw nan damaa juumoon, non c'est que c'est-à-dire te moom moo ne woon tey jii nii xale bi épanouissement am nañ ko ko xañ, parce que moom moo ne woon bu ñu porté plainte ki nga xamante ne si tey jii moo ko def, moo ko yakkataanoon. Mu ngi noonu mbokk internet, nañu bàyyi xel bu baax a baax que ni li nga xamante ne si mooy coowal viol dafa sensible trop trop, dafa sensible trop. Moom nag gorom bi aussi tamit même chose la doon wax, naan ko waaw, da nga bëgg a séparer famille bi, yow yaa jël sama doom nga séduire ko, yow yaa jël sama li. Même bu dee moo ko séduire, maman, sa doom bu góor waroon na ne kii sama jabaru frère la, ma seexlu ko, n'est-ce pas? Waroon na am ku ci tanante, te moom aussi séduire ko, parce que bu jëkk rakku jëkk ji duggee ci néeg bi mu ngi génn di dem. Yow aussi tamit soxna si dafa am foo xawee sàggan tuuti. Ay jox ma armoire sa néeg, ay xaaral ma sieste sa néeg, loolu laa dul defal mindeef bu dul sama borom kër. Non, sama rakku jëkkër bu yeboon nañ ne da nga bon, da nga dañ ne da nga siis, mais tey jii sa néeg yow sa intimité la, yow ak sa borom kër, keneen amul droit di fa dugg. Ay xaritu jëkkër, man je peux pas accepter, mënuma comprendre ay xaritu jëkkër wala ay rakku jëkkër yoo xamante ne si nii seytaan dafa bari doole, ñoo xam dañuy ñëw di dugg sa néeg, wala ñu nga xamante ne si dañuy ñëw toog sa saal, fekk na sa jëkkër bi nga xam ne moom la ñuy seet nekku fa. Analogique bi, wala sa xaritu jëkkër yoo xamante ne si yow da nga leen di woo naan diw may ma nangam, di am ak ñoom yenn complicité yoo xamante ne si non, da ngeen di sekk jàmm, da ngeen di kaf, da ngeen di foo di ree, bien sûr, lépp amicalement bu ñëpp toogee, bien sûr, mais lan mooy ay wiit ak moom dafa rafetul ci gis-gis, rawatina nag musiba nii yëpp mën na ci juddu, parce que waa ji mën na ñëw tey ji gàtt xel ràcc tëdd sa kaw lal, yow mi bañoo ko, mu ni kon kii de su ma ko tegee loxo tamit du bañ, kon de kii lii wala kon de kii laa, yow yaa ko may buntu quand même. Waroon nga ko limiter, nga freiné ko. Bi nga ko gisee mu ñëw di tëdd sa néeg, nga woo sa jëkkër, nga ne ko dama bëgg nga wax ak sa rak, teewu ma si ñaaw, nga ne ko sama néeg bu mu fi duggati te yow nekkoo fi, nga ne ko néeg c'est intime, c'est sacré. Bu ko defee mu téye fa tànkam, ay xaaral ma jox la armoire fii wala xaaral ma jox la fii te mu am néeg, loolu excuse kese la pour mën di jaabante sa néeg, jékki-jékki fekk la ngay sangu mu ni bër xër ñett rido wala dara. Yooyu noonu yëpp ay prétexte la yoo xamante ne si daf koy daal di teg, jaru ko ci àdduna, jaru ko woon. Yow mënoon nga wax ak sa jëkkër dès le début, comme ni nga ko defee, ni nga caché bi nga xamante ne si yow mi yaa ngi wax li la dal, mënoon nga koo def dès le début. Bu ko defee mu wax ak frère am, nga xamante ne si nii tey jii nii dara lii nii yëpp mënoon nañ ko stopper, mënoon nañ ko éviter vraiment. Mbokk internet yi, ayca bu dee am ngeen ci xalaat rek wala conseil bu nga xamante ne si ne ko koy jox, bindal leen ma ko ci commentaire, parce que nag li ko dal metti na trop vraiment. Moom nag bëggul tas, mais jëkkër ji nag nee na sëy bi daal dafa yem parce que moom daf koo seexlu. Moom nag dafa jàpp ne peut-être loxo goro bi moo ci laale, parce que daal jëkkër ji jamono ji dafa xaw a changé, ànd ak goro bi te àndu la woon ak moom. Bon, loolu aussi mën na ne, mais it mën na am que ni dëgg la wax, sama rak fu mu jaar bugguma fa jaar, mën na am ni que dëgg la wax, xolam moo ko supporteetul.
Peut-être mbëggeelam foofu la toll aussi tamit, nga bàyyi ko, nga dem nga seeti leneen. Yow famille boobu, sincèrement sax, li nga fa dund yow ci sa jëmm, yow yaa waroon a seexlu nga génn famille boobu noonu te bañ a xaar yow ku góor ki di ko wax wala dara, nga dem nga defarwaat, parce que daal famille yi si nité bariwul vraiment. Ayca, bu dee am ngeen ci xalaat rek wala conseil bu nga xamante ne si bu rafet la bu ngeen ko mën a jox rek, bind leen ko ci commentaire yi, mbokk internet yi. Abdoulaye Diop, maa ngi lay ziar depuis la Mauritanie, je t'embrasse fort aussi Abdoulaye. Astou Faye, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Sama tooma général, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Ci loo ne ba yaa ngi ci jàmm. Wax nga lu am solo, nee na nag nu mu tudd sax, nee na propriétaire bi dafa waroon a régler problème bi depuis le début. C'est vrai de, moom propriétaire bi waroon na régler yëf yi depuis le début. Allahumma amin si ñaani. Merci beaucoup. Mame Marie Faye depuis Maroc, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Clarisse aussi ziar naa ko. Aminata Sy xaritu Kana, maa ngi koy ziar bu baax a baax, macha Allah. Ousmane Baro it ziar naa ko bu baax a baax, macha Allah. Ousseynou Wade, sa commentaire tamit am na solo, macha Allah, maa ngi koy ziar bu baax a baax, macha Allah. Leena Thiaw idem, maa ngi koy ziar. Aïcha Kanasatu ak Debbo ñoo nekkoon ci technique bi, di leen ziar bu baax a baax, di nuyu le DG Sey Latir. Ñu joxante dig daje ba suba incha Allah ci yeneen actualité Kawtef. Aïcha, portez-vous bien et bonne suite de programme sur Thiès Info International. Ba suba incha Allah.